ربي بما يشرح الحزان قد فجاء بجاه أفضل من لله قد لجاء.
Asalaamaaleykum mbokk jullit yi ñuy seetaan, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, leen ziyaare, di jiital ci nuyu bi saaxibul fadila Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan Yàlla mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di ziyaare bu baax sëñ Modou Benn Fall, xalifa général ku lu Baay Fall, di ñaan Yàlla mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di ñëw fii ci diwaanu Louga ak li ko wër, di nuyu sëñ Mouhamadou Mbacké bu Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké bi nga xam ni mooy kilifa mbooloo mi di fédération Majmahun Nurayni. Di jaar ci sëriñ Papa Kodolo mi nga xam ni moo fi représenté xalifa bi, di ñaan Yàlla, Yàlla dal ko sakom ba ñoo ànd ak ñun ak liggéey bi. Seen gisee suñ jotaay bi nga xam ne dañuy woote islam, woote nga xam ne ni at bu nekk ñu def ko, muy ziaru sëñ Mahmoudan Mbacké bu Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké. Ñu jàpp ko le 3, incha Allah, le 3 septembre, fee ca këram ga, fële ca kër Cheikh Mouhamadou Mourtada. Bi ci des tamit mooy woote ci benn fanu safar bi nga xam ni at bu nekk fédération Majmahun Nurayni da koy taxawal. Ren nag mu amuk coppeeku, ñu koy def place civique, moom mu jàkkaarloog mairie, muy place su Mansour Bouna bi ñëpp xam. Loolu tamit incha Allah daan ci ñëw, waaye ñu jàpp ne dana nekk le 28 wala le 29 ci weer yi, su weer yi feeñee incha Allah.
Di ñëw rek ci nu waral bis bi, muy joxe addiye ak ziyaara di suñu kilifa, comme ni ko sëñ Yoro waxe rek, ndax sëñ bi daa wax ci xas day wax ni tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Kon loolu day jaadu jekk ñu dajale addiye yu takku jox ko suñu kilifa di Cheikh Mahmoudan Mbacke moom sa Mourtada Mbacke, waaye nag ñu boole kook ziar. Ziar bi tam sëñ bi soññee bu baax a baax a baax. Ba demee ci xasida raaya day wax ni zur man tuhibbu wa in shatat bika daaru wa xaale min dunihi sanu aw aaru. Na ngeen di ziare ki ngeen sopp, donte kër ga dafa leen a sori, donte da ngeen di jànkonteeg ay coona, di yéeg ay montagne ak ay désert, ngeen neen ca dem. Mu itam buñ leen tere mukk ak sore ci di ziare seen kilifa, moo xam ay guddi la wala bëccëg la, wala ngay te nekk ko xam ne da nga nekk comme saa su ne da nga koy ziare ziar bu dappatoo, muy zawaar. Waaye tey ba tey mu waxaan ni na ngeen di ziare tànneef borom xam-xam yi, tey ziare way yiw yi, te ngeen di leen liggéeyal ngir jëm Yàlla ci saa su ne. Kon loolu day jekk jaadu saa su ne ñu liggéeyal ku mel na Cheikh Mouhamadou Mbacké ngir taxawaayam ak xam ne mooy pastéefam ci doomu aadama yi, rawatina ci taalibe yi.
Woo bépp daayira bu nekk bi biir Louga ak bépp daayira bu wër Louga ngir ñu ànd ak ñoom ci bis bi. Ci biir loolu ñu jiital ci daayira Jeewal ak daayira Miftaaxul Bichri Sanc ba Sud, jokkoo ko sëñ Louga, Miftaaxul Nasri Seras, Chifaawul Xal bi, kuréel Touba ci kanam ak mboolem daayira yi nekk ci biir Louga ak yi nga xam ne ñoo wër Louga yëpp itam. Daayira ci daayira yi wër Louga, ñu jiital ci Ñomre, daayira Ñomre, daayira Nayoobe, daayira Guy Mbët, Lamdu, Ndalarlu, daayira Kër Mañang, daayira Njóobeen, Jëleeru Sill, daayira Kër Njuga, daayira Kër Daam, Maroom Jóob, Warak, Njaañ, daayira Dagaj Saar, fédération Medina Colom Lewna, fédération Miftaaxul Bichri bu Guyaar Saar, fédération Kébémer, daayira Wilaya, daayira marché bu mag ak bu ndaw, daayira Mafatihul Naafix, Mawaahibul Naafix ci njiital Sëñ Modou Diagne, fédération Matlabul Fawzeyni Touba Kébémer, Touba Kébé Ndikta, Muxaddamatul Xidma, fédération Majmahun Nurayni Léona, fédération Ahlu Xasida Louga ci njiitalu sëñ Assane Salam Seck, ak bépp daayira nekk yi nekk ci wër Louga rek ak yi nekk ci biir Louga, ñu ngi woo ñëpp.
Gannaaw loolu, ni ko mbokk yi yëpp waxee, li ñuy woote mooy ziyaare sëñ Mahmoudan Moom sëñ Mourtala Mbacke, ñoo ngi ciy woo mbokki taalibe bi yëpp yi dëkk Louga, di fàttali ni xëy na ñun ñi fédération bi ñuy wooyee Majmahun Nurayni, ci ñun la ko Yàlla jaarale. Waaye bu ñu fàtte ni bi ñu amee xalaat boobu dem ci suñu kilifa sëñ Papa Codé Lo, ci la waxee ni lii moom lu war waa Louga gépp la. Kon loolu moo tax ñu koy soññe comme ni ko sëñ Mamour Ndiaye li lime sànq, muy daara yi nekk Louga yëpp, bàyyiwuñ benn daayira. Ñoo ngi ñaan daal kenn ku ne def ko na sa yëfi bopp, ndax sëñ bi ab taxawaayam leer na ñëpp ni ñëpp lay taxawu, ñëpp lay gunge. Kon loolu moo tax buñ sañoon mbir mi waa Louga gépp def ko seen na seen yëfi bopp. Di fàttali 2 at yi ñu weesu yëpp nag daa nekkoon loo xam ni tawat jee taxoon ni naan yaatalee mbooloo mi defuñ ko noonu, waaye ñu ngi ko doon def 2 at yëpp. Waaye tey moom ñi ngi xam na ni nam daan doxee ci atu jëkk ya ci lañ ko delloowaat. Kon ñu ngi woo ñëpp génn ñu ànd kook ñun. Barab yi nga xam ni dafa nekkoon ay départ ca njëlbéen ga, na ko sëñ Pape Codé Lo diglu woon, gox bu nekk ci Louga rek, quartier bu nekk rek dajaloo def benn mbooloo ñu dox daje ci place Yacine boobu. Ña daan tàmbalee kër sëñ Baara ca rond-point ba ca fi ñuy wax garage Fajar, mun na wér Sudur ak Nuuru Daari ni Payen, ñooñu ñëpp ak Mafaatihul Bichri yi nekk sanc ba, ñoom ak daara yi ñu tuddul yëpp, ñi leen di ñaan ñu dajee ca garage Fajar. Ñi nga xam ne dinaa daje tim ci gaar bi muy Daaru Nahim ak waa Njang ak waa Altéeri, ñoom ñëpp ñu ngi leen di soññit ñu daje ñu defe ko noonu. Ñi nga xam ne daan départ ca kër sëñ Fallou Mbacké, muy waa Xadaa'iqul Fadaa'il ak soppe maam Cheikh Ibrahima Fall ak waa Altéeri gépp, ñoom ñu ngi leen di ñaan ñu daje foofa defe ko nañ ko daan defee. Ndax mbir mi dafa am ñaari anam yi ci nekk. Bi ci jëkk mooy sant Yàlla suñu borom ci sëñ Mahmadan mii ñu booleel, te ak cant des koy wax, des koy jëf, des koy wane. Moo tax dox bi ñu ngi ciy soñu ñëpp ñu wane ko noonu. Bi ko toppaati mooy li góor a wax sànq ci njariñal ziyaare ku baax. Loolu tamit war naa tax ñu fonk bu baax. Benn bi ki toppaati mooy nag mooy joxe addiya. Joxe addiya tamit njariñ yu bari da cee daje. Kon loolu it ñu ngi ciy soññu ñëpp, kenn ku nekk dëkk bi ku mën a doon ak ku mën a doon ak kilifa gu mën a doon rek, muy kilifa ak diineeg ak ñor wala àddina ñëpp, képp koo xam daal yaa ngi jëflanteeg sëñ bi, ñu ngi lay ñaan nga bis bi nga def ko bis boo xam ni li nga man, li nga yéene sëñ bi nga indi ko, ñu dajale ko jébbal ko ko, ñu bañ cee yéem dara, bañ cee xeeb dara. Kenn ku nekk ku Yàlla man loo addiyee 1 million, xam nga sa digganteeg suñ borom, bu la sëñ bi jaralee soo ko indee dañ ko teg ci loxol sëñ bi. Ku Yàlla man loo 100 000, ñu ngi la koy xam nga sa digganteeg suñu borom, soo ko mënee nga indi ko. Ku mën dërëm ak 5 dërëm it xeebuñu ko, nga indi ko, ñu dajale ko jox ko sëñ bi. Waaye daal buñ sañoon dana doon bis boo xam ni addiye joo xam ne dañuy wàññi ay millions yu baree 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 bari teg ko ci loxoom. Ndax képp koo xam ne yaa ngi yeewoo ci dëkk bi, wóor na la li sëñ dan lu ko waay jox lislaam nga ko jox, dana ko ci def ba mu wér, ba mu wér cëng. Kon loolu fokk ñu am nag bis boo xam ni dañ cee dajale lu baree baree bari ba su weesoo li muy liggéey lislaam, ñun ñëpp ñu gis ni jëm na ca kanam.
Kon ziar bi mi ngi noonu di le 3 septembre incha allah. Di leen fàttali bis benn fanu safar bi di le 29 wala 30. Ren nag coppeeku am ci benn fanu safar bi, comme ni ñu ko waxee, fi jàkkaarloog maire, muy place civique di place Mansour Bouna, foofu lañ koy defee incha allah bu 4 heures jotee. Ñu ngi ciy woo tamit sunu mbokku taalibe yi, waa Hizbut Tarqiyyah, waa Riti Diaw, waa daayira Muqaddamatul Xidma, yëpp fàttewuñ leen, waa ahlu xidma lil muslimin, te ñu ngi leen ciy woo ñun ñëpp, ñu xam ne ñooy bis bi seen bis la incha allah.
Kon bis baa ngoog, woote baa ngoog, yan ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Jërë ngeen jëf.
ما دما قناها القلب من درر بجاه أفضل من لله قد لجأ.